Biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far, dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Noppi rek.
Ay, kaaw day jaay, day jaay. Waaw, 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 père.
Waaw.
Da ngeen def xale yi?
Père, yàgg nañ fi de, ñu ngi fi.
Xam nga.
Ah.
Waaw.
Ça, père, da ngaa sañse de.
Waaw, gis nga de.
Sa kay sone naa fi ba sona.
Ah, kii moo coupé, courant moo coupé.
Mais
waaw, waaw, nice. Affaire
waaw, nice kay, nice, alhamdulilah.
Waaw, kay wala kii waxoon.
Père a ngi nii.
Waaw, xoolal kii. Ah, daa am benn femme. Benn femme.
Waaw.
Suñu xarit la. Benn femme daal, kii rek, kii la, kii la.
Xoolal, drianke la, benn drianke.
Ah, diliyank di liyank di kii, diliyank ndal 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 ndal. Diliyank ndal ndal, xam nga day garaaw.
Waaw.
Waaw, loolu te léegi nag moom lañ bëgg a kay.
May la ko.
Dana kaa bëgg a may.
Waaw.
Moom amul jëkkër.
Amul dara.
Amul dara.
Amul dara.
Amul dara te xoolal, drianke la te yéene nañ la ko. Dafa rafet te macha Allah, dafay sañse, jeexalul dara. Te comme yow suñu père nga, ñun ñu xar ñu buux la ko.
Comme man.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, yow jantal nga, yow jantal nga, yow da ngay sañse. Yow xaaral bële di kol nga sol, yow xam nga lii. Yow sa
Laal gris def tout noir nii.
Waaw kay, yow sa costume bi ëpp la. Xam nga yow nice.
Yaa ngi mel ni ku nekkul ci
Su nee nag, su nee.
Ne leen tudd, tudd.
Daf laa tudd.
Xam nga waa kay, Soda Diagne.
Soda Diagne.
Yow nee ko yow. Waaw, moom papaam daa gaañu, yaayam daa gaañu, yow nag da ngay nekk sëriñ. Waaw, boo waxee noonu danaa ko kii sëriñ bu mag la.
Dafa am xam-xam.
Waaw, sëriñ bu mag la, danaa ko yow Côte d'Ivoire nga jógee. Xam nga sëriñ bu mag la, dafa bëri xaalis, ay oto, ay affaire yooyu. Su ko defee da nga koy seetal. Yaa ngi dégg, soo koy seetalee, est nga ne ko sa yaay dafa gaañu, sa papa dafa gaañu. Yaa ngi dégg, kan nga loolu nga koy expliqué, nga ne ko mosoo am doom. Yaa ngi dégg, nga ne ko nga wax affaire bi.
Xam nga moo gën a garaaw. Këram gi mu nekk nii, chantier la, moom moo koy tabax. Foofu la nekk, dañuy ànd ak yow yóbbu la foofu noonu, bu ko defee nga gérer ko, matal
su la gëmee nga doxaan ko mu kii, kër gi lay jël teg.
Kër gi la lay may.
Yéen samay xarit ngeen yéen.
Yow suñu père.
Yéen naa leen deegal yéen.
Ah, la leen delloo.
Ah, ñu dem.
Dafa la def ñu ne.
Waaye Ñu dem, ma daw
ñu dem. Mais ok père.
Ok père. Affaire bi xool affaire bi amul ay kii suñ jëlee accéléré affaire bi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Mansour Ndiaye moo leen nga ñëw.
Mansour Ndiaye ban?
Fii taxaw ci tali fii la taxaw. Fii kaw, kaw.
Mansour Ndiaye bañ na.
Waaw waay,
Borom Louga.
Fii taxaw.
Mansour Ndiaye borom Louga.
Si pare sax.
Mansour Ndiaye fan lay nekk?
Ci tali, tali, tali.
Tali.
Tali, waaw.
Yaa tali ba. Soo am nay xaalis. Maa ngi ñëw.
Ndeysaan. Xanaa moo la yónni pour nga woo ko.
Loolu la ma. Ah, si kii bi. Dañu yow moom. Mooy malade bi noonu.
Ah, kon yow mënoo ko woon indi.
Mënoo fi de. Naa mu fa xam jàmm xabaar moo ko. Mais amul jot nag de.
Dafa am fu muy dem xanaa.
Daa am fu muy dem, mais xaaral moo ko mu jaar fële.
Waaw, woo ko ndax ñu xamante sax. Waaw, ñu xamante. Ay waay, njànku ndeysaan. Yenn saa yi nag mu def yëfu nit, yenn saa yi mu def yëfu dof.
Bàyyi loxo bi, xale, bàyyi loxo bi.
Maaleykum salaam. Ah, sëñ bi. Sant ba. Mbay, Mbay Jaañ la. Waaw, Mbay. Jàmm, bismillah. Toogal, maa ngi nii rek.
Ça va bien?
Ça va. Ana waa kër ga? Maa ngi ci jàmm. Alhamdulilah. Mbay, Mbay, Mbay. Ah. Ah.
Waaw, Njànko ma koy wax. Mi ngi ma koy wax. Man déedéet. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yow da nga am ay rab. Waaw, te man mën naa la faj. Waaw. Man rek, man mën naa la faj. Wallaay. Sa rab bi fii la jaar. Fii.
Waay fen. Waay Mansour Ndiaye mu ngi tali ba ma daw boo son. Gisuma Mansour Ndiaye tali. Diop mu ngi fële muy wax. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La la la.
Qu'est-ce que c'est que ça?
Lan la?
Soda.
Ah?
Soda, kii lan lay def sama kër bay muccaade la? Mu lay muccaade nii.
Waa, kii daf may faj si.
Kii day faj si la.
Waaw.
Ah, kon yow, man dama def sortie de la maison, yow nga def rentrée de la maison.
Eh, kii amul jëkkër.
Tey rek ma ñappal sama xon.
Eh, xoolal. Eh, defal ndànk. Mandumbe ak Mandumbe, Mandumbe ak Defal ndànk, xaaral, xaaral.
Sama jabar ngay fekk fi.
Eh, yow,
Defal ndànk. Mandumbe ak Mandumbe.
Kii daa ñëw faj si ma.
Ñusul fële ci suuf. Togal, togal. Ah, yow
léegi. Taxaw ma expliqué.
Yow, kii Njànku moo ko fi indi.
Lan ci?
Njànkoo ko fi indi pour mu faj ma.
Ah, yow léegi.
Taxaw ma expliqué.
Yow yaay naka kan?
Non, non, defal ndànk.
Dangay dem laaxar.
Déglu ma, Mandumbe ak Njànku ñoo ma indi fii. Léegi ñu ne ma kii amul jëkkër.
Xam.
An ko waxtaanee.
Waaw.
Moo gën.
Waaw.
Waaw, léegi.
Waxal.
Da ngay bàyyi sama yére ba pare.
Munuma ko bàyyi, day daw.
Yow Kaaw, kii sëriñ la.
Lay daw man.
Ban sëriñ? Sëriñ, kii sëriñ. Kii mook Hitler ñoo maas.
Moom li mu wax
Boo ko xoolee nii nga xam comme Hitler ak Na leer nañ, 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 nañ.
Man kosam sama wàllu bopp, xoolal. Man soo ma xoolee nii.
Waaw, su ma la xoolee nii.
Xool ma ba jekk.
Nga mel ne tubaab bu perte. Ay, ay, ay. Waay, sàcc ku ca yaay, ku ca yaay. Ay, ay. Yow ngay sàccakatu jigéen, sàccakatu jigéen bi. Ngay mel ni tubaab bu perte. Soo ñëwee fii dinaa nokkal sama xon. Ay, Ñanku tey def ma sacrifice. Man Numbe ak Ñanka tey def ma sacrifice.
Njànku moo ñëw fii.
Nag moom naa leen a geen.
Yow.
Nag naa leen a geen.
Njànku moo fi ñëw fekk ma ma toog ba nga génnee léegi.
Waaw.
Ne ma ki ma la doon wax sëriñ boobu pour mu faj la.
Waaw.
Pour nga am doom.
Waaw.
Moom dafa ñëw ci koñ bi.
Waaw.
Ma ne ko waa léegi balaa muy rëcc kay na ñëw, ndax yaa ngi dégg. Boobu ba léegi man maa ngi koy laaj Njànku naa ko sëriñ bi kañ lay ñëw. Moom mu ñëw fii, ah, ne ma Njànkoo boole te lépp li mu ma wax dëgg la. Ah, seetal ma seet bu leer. Léegi day na sama rab bi fii la nekk, sama rab bi la doon xool, yow nga defee daf may
Mi faami jooni. Xam naa. Ah, Mansour Ndiaye. Mansour Diop xawma. Yow wax ma ne ma Mansour mi ngi lay xool fële. Dafa laa bugg a may xaalis.
Waaw.
Ñanku léegi dofatul. Macky Sall, Ñanku moo ko gën a baax bopp. Macky Sall, ma Ñanku moo ko gën a baax bopp.
Waaw, lu tax loolu?
Dama xam dafa ma dem yee. Dafa ma def damiyaas. Parce que fekk na ma fi wax ma Mansour da lay may. Xam nga Mansour sunu xarit la, Mansour Diop.
Waaw, waaw.
Mu ne boo demee day may la xaalis.
Waaw.
Ma dew tali ba gisuma Mansour. Ah, ndeen njaami noon. Ah, o addi waajo e caggalam.
Kon waa ji fi jógee du
ci la ko indi sama ginnaaw pour wax ko li ma naqari rek mooy waa ji day foon.
Fan la ma foon? Kooku
ay bi ma ko fekk mooy muccaade rek.
Lan la mucca?
Dafa la mar kay, mar na la. Ñanku fan la nekk?
Yow kii di ma faj foon sama fii.
Déedéet. De la mar sor.
Fan la mar?
Ñanku laay soxla. Ku defee ne Ñanku dof na, di habillage la rek. Kono bu dofee Yàlla naa ko Doful, dina jàpp ko moom Ndumbe.
torox. Ñanku indi lu ma sëriñ ko.
Ay doom haram lañ. Dina kattal sama maam ñoom.
Waay yow.
Gis nga biir Ndar.
Soda. Hasbunallahu wa ni'mal
Mais ça, c'est quoi?
C'est bon.
Silence demandé.
Oui, jox nañ la ko.
Séquence 1, prise 1. Action.
Baal leen ma ngir Yàlla ngeen baal leen kii, wax leen mu bàyyi loolu. Baaxul, non, non, baaxul, non, dimbali leen ma rek. Loolu leneen la, leneen la. Billaay wallaay.
Bàyyi loolu. Ñaa ngi bàyyi loolu.
Jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, eh, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, eh, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.